Audu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. La hawla wala quwata illa billahi al ali. Mbokki Sénégal, mbokki àddina bi, alhamdulillah, ñoo ngi sant Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala, di julli di sëlmal ci ndawam li mu yónni ci nun, di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tey di samedi, incha Allahu taala, mooy bis bi ñu war a def sunu kullu ziyaaraat, fas yéene dem Uhud, fas yéene dem Baqiya wala Quba. Quba laa bëgg a wax. Fas yéene dem masjidul qiblatayni, incha Allah, bu ci Yàlla àndee. Di ñaan Yàlla sunu Borom mu nangul nu sunu ziyaara bërëb yu sell yi nga xam ne moom la ñu fas yéene dem, incha Allah. Ñi ngi ñaan Yàlla ngëneel ya fa nekk yëpp, Yàlla bu mu nu ump. Yàlla Yàlla gërëm mbooleem jëf yi, te Yàlla fayal nu yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye fayal nu tamit saxaabaam yi. Ujaaji Muntazam yaa ngoog ak feltir ari, incha Allah, di jël seen bus bu ci Yàlla àndee. Ñu fas yéene ànd ak ñoom ba Uhud, fas yéene ànd ak ñoom ba Quba, fas yéene ànd ak ñoom ba Xiblatayni, incha Allah. Di ñaanal ñëpp ñi seetaan vidéo yi, ñi ngi gis commentaire yëpp, ñi ngi leen di wax jërë ngeen jëf. Yal na Yàlla nangu seeni ñaan yi ngeen di ñaanal ujaaj yi fi ne. Waaye yéen tamit ñi ngi ñaan sunu Borom Yàlla bu leen bërëb yi ump. Yal na Yàlla indi leen feek jàmm yéen ñëpp, ba ngeen ñëw ci Madinatul Munawara, toog ba naan tey ngeen di def seen kullu ziyaara, ñëw gis bërëb yu sell yu tedd yu màgg yi, incha Allah. Docteur Agok, macha Allah, naka coono? Alhamdulilah. Ñeneen ñaa ngay dugg ca beneen bis ba, incha Allah, ña nga ne la di dugg fële. Su ko defee ñu ànd ak ñoom rek, ñaan Borom bi tabaaraka wa taala nangul ñu. Jërë ngeen jëf. Ñu ngi ziar. Yow ujaaj yëpp yaa ci dàq sant, loolu la Yàlla dogal. Ujaaj yëpp yaa ci dàq sant, macha Allah. Mbaa ndekki ngeen? Ah, macha Allah. Borom Muntazama ngoog. Ah, tabaarkalla. Ah, bëgg ceeb. Ana waa Belgique? Ah, ñëpp a ngi si jàmm. Yal na Yàlla indi leen feek jàmm, ñëpp am jàmm, ñu dem ci jàmm. Alhamdulilah, départ nañ fii ci hôtel bi di Jabalul Kaaba, incha Allah, war a jëm fi nga xam ne moom mooy Uhud. Fii ak fi ñu jëm di Jabalu Uhud ci 4 kilomètres yu teg lay toll, 9 jàpp 10 minutes lañ koy daw bu ci Yàlla àndee. Ñu ngi noonu, ujaaj yaa ngi noonu, ñenn ñi ñu ngi ci bis bi, ña ca des ña nga ca beneen bis ba. Incha Allah, fii ak quelques minutes ñu yegg fi nga xam ne moom mooy Jabalu Uhud. Gis ngeen guddaayu montagne bi toll ni tàmbali na nii nga koy toppee ba bindkatu histoire yi nee nañ mat na 7 kilomètres. Montagne boo xam ne guddaayam yegg na ci 7 kilomètres, fi nga koy fekk ci Madinatu Munawara, muy Jabalu Uhud. Bu ñu yeggee dinañ ci dellusiwaat. Mi ngi noonu, fii lañ war a wàcc, incha Allah. Montagne bi ngeen di seen ni nit ñi yegg ci mooy Jabalu Rumaat. Yëpp dinañ ci dellusiwaat bu soobee Yàlla. Alhamdulilah, benn bis baa ngi noonu, wàcc nañu, ñu ngi taxaw di négante. Adja Mboosé ngoog, borom Kaolack, na nga def?
Ça va, alhamdulilah.
Yaa ngi am jàmm?
Sant Yàlla bu wér.
Yow la ujaaji di wër daal pour nga yóbbu leen ñu ziyaare ci.
Waaw, loolu la Yàlla dogal bu ñu yegg.
Miin Màkka ak Médine.
Ay Màkka ak Médine.
Macha Allah.
Ak Musdalifa ak Arafat.
Musdalifa ak Arafat.
Arafat.
Baax na.
Ak mun na.
Bu ñu yeggee ma lonk la sama ujaaji, nga yóbbu leen ñu ziyaare ji.
Incha Allah, incha Allah.
Adja Mboosé ngoog, borom baax la, macha Allah. Mi ngi noonu, ñu ngi taxaw di négante. Incha Allah, fii ak quelques minutes groupe bi yëpp daje. Daa mel ne bis beneen bi mooy gaare noonu. Su ko defee ñu àndandoo dem toog def waxtaan, pare jàll def sunu ziyaara, incha Allahu taala. Mu ngoog, beneen kaar baa nga ne le, ñu nga ne la di wàcc di ñëw.
Ñu dajee ñun ñëpp incha Allah tàmbali sunu ziyaara. Gis ngeen pitax yi ci li ràññeeku ci bërëb bi la bokk. Ni nga koy fekkee Màkka, di ko fekkee noonu ca xurumu Médine bi. Boo ñëwee fii noonu ngay gisee pitax yi bari fi. Gis ngeen ñi yor pepp yi nu yor, dañ koy jaay ci 5 rial. Ñaareel dañ koy jënd di ko wisal pitax yi nii. Montagne bële moom lañ leen doon wax mooy jabalu Rumaat. Danañ ci ñëw léegi incha Allah, lan mooy jabalu Rumaat ak lu ci xewoon. Gis ngeen groupe bi ñëpp, alhamdulilah, daje nañ, ñi ngi dox ndànk dem fële ñu war a defee waxtaan, soog di def sunu ziyaara incha Allah. Yéen ñëpp yéen a ngi may dégg de. Yal na Yàlla nangul ñu. Lan ngeen di seen nii? Montagne. Lii ngeen di seen tamit lan la? Lii côté bii montagne. Li ci seen kanam lan la? Armel. Ci ñett yi lañ bëgg a waxtaan, ngeen xam bu ci nekk lu mu doon incha Allah. Ñi ngi njëkkee ci bii montagne bii ngeen di seen, mooy jabalu Uhud. Jabalu Uhud, waxoon nañ leen ko démb ne leen mooy montagne boo xam ni guddaayam yegg na ci 7 kilomètre, 7 kilomètres. Bu ñuy wax yaatuwaayam toll na ci 1077 mètres, maanaam guddaay bi. Yaatuwaay bi mooy 7 kilomètres. Boo jëlee fi gën a gudd, boo ko xaymaa day toll ci 1077 mètres. Kon yaatu na, gudd na. Li tax ñu tuddee ko Uhud, tur wi fan la bàyyeekoo? Dañ ne ci ahad bi firi kenn wala lenn ci la bàyyeekoo, ndax mooy benn xeer bu toll nii ci guddaay, benn montagne. Kon benn montagne la ci kaw suuf. Am ñu ne looloo tax ñu tuddee ko Uhud. Am ñu ne li tax ñu tuddee ko Uhud, dafa am ku dëkkoon ci montagne bi koo xam ne noonu la tuddoon, Uhud la tuddoon. Mi ngi mel ne nga dem ba ca àll ba fekk ñu ne kër Sàmba nangam wala kër diw sàngam wala kër diw sàngam, ndax kooku moo sañ ci dëkk ba. Ñu ne fii àll la woon boo xam ne kenn nekku fi ku dul ku tudd Uhud. Gannaaw moom moo fi nekkoon te montagne bi ràññee ko, moo tax ñu tuddee ko. Loolu mooy ñaareelu wax bi, lan moo tax mu tudd Uhud. Am ñu ne rek ahad bi firi Yàlla mi kenn. Montagne bi gannaaw dafa nekk lu cundumu, ñu ne dafay junju kennuk sunu borom gi subhaanahu wa taala. Gannaaw montagne bi benn la ni ko Yàlla bindee ci guddaay ak ci yaatuwaay, te Yàlla kenn la, ñu ne ñu jul turu Yàlla wi ahad, ci la Uhud bàyyee ko. Ñett wax yooyu moo ci ñëw. Mbokk yi, montagne bi la sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne montagne ngi nii boo xam ne yuhibbuna wa nuhibbu, dañ koo bëgg mu bëgg nu. Maanaam buñ la laajee xeer bu bëgg yenent bi ci kaw suuf, neel gis naa ko, mooy montagne bi. Montagne bi bëgg na yenent bi, yenent bi bëgg na ko, yenent bi moo ko ko seedeel sallallahu alayhi wa sallam. Yenent Yàlla Muhammad mos na yéeg ci kaw mook Seydina Abubakar ak Seydina Umar ak Seydina Ousmane. Montagne bi kontaan bay yëngatu ndax yéeg gi yenent bi ak saxaaba yi yéeg ci kawam. Yenent bi naan ko dalal, fa innama alayka nabiyun wa siddiqun wa shahidaani. Dalal, ab yenent moo nekk ci sa kaw ak xaritam, àndandoom, ak ñaar ñu nam ma faatu jaare ci ñu boom leen. Ñaar ñooñu mooy Seydina Umar ibnul Xataab ak Seydina Uthman Ibnu Affan.
Effectivement, Seydina Aboubacar, Yonent bi dane bu ma doon ut xarit, Aboubacar mooy doon sama xarit, radiyallahu taala anhu. Lim waxoon ñaar ñu nam ma shahid, noonu la amee. Seydina Omar dañ ko boom, Seydina Ousmane tamit dañ ko boom. Ñoom ñaar ñooñu ñëpp dañ leen a faat. Kon la Yonent bi waxoon bi mu yéegee ci kaw montagne bi, loolu am na. Waaw, montagne bu guddee nii, yaatoo nii, xanaa poids bi war na am doole de, war na diis de. Ah, ñaata kilomètre laa leen wax? Guddaay bi 1077 mètres. Xam nga yéen a ngi Makka ak Medina nii, da ngeen gis waxtu wuñ jullee ba sëlmal, ñu ne asalaatu ala al amwaati yarhamukumullah. Da ngeen koy dégg. Loolu li muy tekki mooy jug leen ñu jullee ay néew, yàlla na leen Yàlla yërëm. Amwaat la ñuy wax, néew yu bari, boole ci atfaal ak i xale la ñuy jullee. Am na ci oto bi ñu ma dégg ci ginnaaw ñu doon laajte ndax jigéen mën na cee bokkam déet ci jullee gi. Aha kay, mën ngeen cee bokk. Fu ngeen jullee ba sëlmal, julli googu ngeen di gis ñuy defaat, ay néew la ñuy jullee. Montagne bi, képp ku fekkee jullee néew googu, bindal nañ la tuyaaba ju toll ni montagne bi. Xanaa kon loo fi gën a yàgg sa tuyaaba di gën a bari. Yamu ca, waaye boo xamoon fu ñuy robi néew ya, nga topp ca bañ rob ko ba noppi, ñu bindal la ñaari montagne yu toll nii. Hadis moo ci rot boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, muy hadisu Abi Hurayra. Jarul ñuy jàng yaxu hadis bi muy guddal waxtaan wi, waaye hadis bu wér la, Buxaari ak Muslim yëpp solo nañu ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne képp ku fekkee jullig néew, ñu bindal la ci yool bu toll ne xiiraat. Xiiraat. Nee na boo fekkee jullee geeg rob gi yëpp nag, ñu bindal la ñaari xiiraat. Nee na benn bu nekk loolu mu tuddee xiraat day tolloog jabalu Uhud. Mbokk yi, loolu mooy montagne bi, li ci aju bari na. Ma ñëw ci armeel yi ak montagne bi ngeen di seen. Armeel yi la ñuy tuddee maqbaratu suhada, armeelu ñi faatu ci xare, armeelu ñi faatu ci xare. Sénégal defe naa am na fu ñuy tuddee armeelu lan, martyran wala trahi nan tirailleur. Waa kay, fii mooy armeelu martyr bu Madinatul Munawwara. Yonent bi bi mu gàddaayee jógee koo Màkka ñëw Madina, dafa def xare bu tudd xare Badar. Yéen ñëpp dégg ngeen xare Badar. Xare boobu ñaareelu at ci gàddaay gi la am. Jullit ñi gañe yéefar yi, rey nañ ci yéefar yi lu mat 70, jàpp ci ñoom lu mat 70. Loolu naqari yéefar yi, defet boobu ñu am, ñu dem waajaat. Bi ñu waajaatee ba jekk, war a ñëw fayu si, ndax dañu jàpp ne defet lañu am ci xare Badar. Bi ñuy ñëw di fayu si, xare boobu mooy xare fan laa tollu. Dañoo ñëw di fayu si. Ok, bi ñuy ñëw mat nañu 3000, 3000 personnes. Yéefar yi dañuy jógee Màkka di ñëw, indaale 3000 gëlëm ak 200 fas, plus 15 gëlëm yoo xam ne seen jigéen ñi ñoo ci war. Jigéen ñi ñëwuñ pour xare, waaye dañoo ñëw pour kañ leen ak fàttali leen defet bi ñu amoon ci Badar. Loolu moo tax ñu topp leen. Waru leen a amaat defet, da ngeen war a gañe xare bi, ay jàmbaar ngeen. Loolu moo tax ñu ut 15 gëlëm yoo xam ne loolu rek la ca jigéen ña nekk di taasu di ko wax. Jullit ñi, xam nga nan la ñu tolloon?
1000 personnes. Ñu départ xare bi, 300 désisté daw bàyyi 700 yi. 700 yi ñoo janoog 1000 personnes yi wala 3000 personnes yi. Maanaam 3000 nit war a xeex ak 700 nit. 3000 personnes war a xeex ak 700 personnes. Xam ngeen loolu ndimbalu Yàlla moo fay am. Waaye yenent bi ci stratégie am dafa organiser guerre bi, ñii mu jox leen drapeau bi, ku ci nekk mu wax la fan ngay nekk. Montagne bii ngeen di seen ci seen kanam, moom la ñuy wax jabalu Rumaat. Am na benn saxaaba bu tudd Abdullah ibn Jubayr, moom la sant ne ko yow ak 50 personnes taxaw leen ci kaw montagne bi, yor seeni fet tiim yéefar yi, fexe leen ba seen fas yi duñ yegg si ci nun, fexe leen ba seen gëlëm yi duñ yegg si ci nun. Nekk nañ ci kaw, yor nañ balu fett yu doy te ñoo tiim yéefar yi. Maanaam montagne bale kenn mënu fa yéeg, xare bi fii lay amee diggante bi, ñoom jekku nañu taxaw nañ ci kaw montagne bale. Laataa yéefar yi di yegg si installé nañ foofu. Sallallahu alayhi wa sallam ne leen lu xare bi tàng tàng bu leen wàcc, lu mënti xew bu leen wàcc. Ah, ñu daal di tàmbali xare bi, ñu dem ba ci biir rek, gaa yi gis yéefar yi tàmbalee daw, ndax boobu fett yi métti na ci seen kaw. Jam nañ ñenn ñi ñu gaañu, ñenn ñi tàmbalee daw, ñenn ñi am na ci ñu faatu. Ñu gis alal biñ yoroon bi ñuy ñëw, seen armée biñ indi woon dañoo indaale matériel yu bari. Ñu gis matériel yi jale fii ci yëpp nekk ay alal. Seen fas yi ñu bàyyi ko, ñii seen gëléem yi ñu bàyyi ko, ñii bagages yi ñu yoroon yëpp ñu bàyyi ko.
Prix.
Shukran. Ci la ñu ne ñoom ñi ci kaw ñu waxtaan, jëfandikoo seen xel, ne xare bi jeex na, ñii daw nañu, nañ wàcc dem jëli gaaw alal ji. Abdullah ibn Jubayr mi nekk chef de guerre bi ne leen yenent bi waxuñu woon lool de, danañu woon bu nu wàcc, lu manti xew bu nu wàcc. Ñu ne ko mais ñii dem nañ bàyyi fi alal ji, nañ dem jëli ko. Mu ne leen yenent bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo waxoon ne bu nu wàcc. Ñu daal di dëgër bopp, daal di wàcc. Ndekete yéefar yi dañoo def stratégie dem doon leen wëri pour féete leen ginnaaw, ñu yaakaar ne dañoo daw. Léegi ñoom ñu jógee ci kaw montagne bi wàcc fii ci suuf, tàmbalee jël alal ji di njëkkante, yéefar yi bett leen, yéeg tiim leen. Léegi ñoom ñi jekk woon yor seeni fet ñoo wàcc daw di njëkkante alal ji, yéefar yi yéeg leen jël fet ya tiim leen. Ci la ñuy jam di rey, xare bi tàmbali ñu tàmpaloo ñoom ñëpp bañ rey ci saxaaba yi 70 saxaaba ñoo tëdd ci armeel yi. Armeel yi nii ngeen ko gisee nii la ñu faatoo woon. Nii ngeen gisee armeel yi nii. Fii duñ fi rob kenn, ñoom rek ñoo fi ne. Fii lañ leen denc ñoom ñëpp. Ci biir ñooñu faatoo ci Hamza ci la bokk, Ibn Abdul Muttalib di bàyyi taxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci ñi faatu la bokk. Mbokk yi, xare bu diis la woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yéefar yi la ñuy bari bari 22 personnes rek lañ ci rey, 22 rek lañ rey ci yéefar yi. Jullit ñi ñu rey ci 70 ci ñoom. Lan la ñuy jëlee foofu leçon? Mooy li ma leen waxoon démb, mooy nañu dem, nañu dem la tudd, nañu bàyyi, nañu bàyyi la tudd, nañu def, nañu def la tudd. Sallallahu alayhi wa sallam bi mu leen waxee ne leen yéeg leen ci kaw, ñoom ñëpp bu ñu yéegoon ci kaw, kon bu boobaa mbir yi mën na bañ a tar ba yegg fi nga xam ne fa la yegg.
Même bu ñuy rey ci ñoom du yegg ci lim bu bari boobu, waaye mooy ndigalu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen jural ñu rey ci ñoom ba rey ci lim du toll ne biñ ci rey. Sunu borom dem na bay nettali loolu ci Alquran naan: wa laqad sadaqakum allahu wa'da iz taxussuunahum bi iznihi xatta ida fasiltum wa tanaada'tum fi lamri wa asaytum min ba'di ma araakum ma tuhibbun, minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu laaxira, thumma sarrafakum ankum liyabtaliyakum wa laqad afa ankum wallahu du fadlin ala almuminin. Sunu borom de lam leen digoon moom sunu borom, loolu dëgg la. Waaye yéen bi ngeen ñëwee ci xare bi jëmmarloo ak yéefar yi, da ngeen a dem ba ci biir. Li tax ndimbal li ñëwul mooy da ngeen a xëccoo. Sunu borom ne yéen ci seen biir am na ci ñoo xam ne àdduna kese lañ bëgg, ci seen biir am ñoo xam ne alaaxira lañ bëgg. Intention bu baaxul boobu ci ñëwoon ci xare bi doon bëgg àdduna, ndax xare bi li ci doon juddoo mooy boo gañee da nga ciy jëlee koom-koom bu bari. Ndax bu ñu jàppee yéefar yi wala ñu faat leen, seen gëlëm yaag seen fas yaag la ñu amoon yëpp ci loxo jullit ñi lay def. Am na koo xam ne loolu moo ko indi woon ci xare bi. Sunu borom ne am na ci yéen yoo xam ne àdduna kese lañ bëgg, am na ci ñeen yoo xam ne alaaxira kese lañ bëgg. Ujaaji, sunu borom nee na tamit am na ñoo xam ne àdduna kese la ñuy ñaan, am na ñoo xam ne àdduna ak alaaxira la ñuy ñaan. Fa minhum man yaqulu rabbana atina fi dunya wa ma lahu fi laaxirati min xalaaq, wa minhum man yaqulu rabbana atina fi dunya xasana wa fi laaxirati xasana wa qina adaban naar. Laaya ji sun borom waxoon ñi faatu fii, moom la waxaatee jeneen laaya ci ñiy aj si, ne am na koo xam ne dana ñëw Màkka ak Medine bay ñibbi, du ñaan yàlla ma yàlla yërëm, yàlla ma yàlla tàbbal aljana, yàlla ma yàlla jéggal, nee na du ko ñaan. Li muy ñaan wér gi yaram, yokkute, aaja ju faju, sama doom ja njàng ma, kayit ya muy toppatoo, jëkkër ja, soxna sa, doom ya. Nee na am na ñoo xam ne ba aj gi jeex loolu rek la ñuy ñaan. Waaye nee na am na ñoo xam ne dañuy boole ñaar yëpp di ko ñaan, àdduna ak alaaxira. Yàlla nañ bokk ci ñooñu. Abdullah ibn Mas'ud nee na bu yàlla waxutoon ne am na ci saxaaba yi ñu doon wut àdduna, nee na ku ko waxoon du ko gëm, ndax jàpputoon ne am na kenn ci saxaaba yi ku bëgg àdduna. Pour moom ñëpp alaaxira la ñu bëgg. Mbokk yi, ñu jeexalee benn xisa ci kenn ci ñi faatu ci xare bi, ñu ko doon tuddee Hanzala. Hanzala, jàpp leen tur wi bu baax. Hanzala moom lañ doon wooyee xasilul malaika, sallallahu alayhi wa sallam noonu la ko tuddee woon. Mooy kenn ku faatu, ñu ne malaaka yi ñoo wàcc bàyyeekoo ci asamaan di ko sang. Ci xare bii la des, ci 70 yi faatu, am na ci kok malaaka yi ñoo wàcc di ko sang. Yonent bi yàlla wan na ko ko bi mu faatoo, mu gis malaaka yi di ko sang, mu annoncé ko saxaaba yi ne laaj leen soxnaam lu ko waral. Waa kay, ci la ñuy ñëw. Hanzala dafa takk soxna su tudd Jamilatu bintu Abi wala bintu Abdullahi ibnu Ubay ibnu Salul, ki nekkoon kilifa naafeq yi ci Madina. Doomam ju jigéen ju tuddoon Jamila la Hanzala takk soxna. Jamila ñu may ko ko mu nekk séet. Première guddi gi muy fanaani ca soxna sa, mu tàggu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko dafa bëgg a dem ca soxna sa. Yonent bi jox ko ci ndigal ne ko mën nga dem. Fi ngay déggee ne ndekete kon nit lu ko yàlla sant sax mu am ci droit dem ca direct, dana ci laaj ndigal gannaaw bi ko ko yàlla sant. Mooy tontu ñu naan waaw, looy dem ci nit mu lay jox wérdo, Pour tudd Yàlla rek lu jar dem ci nit mu la ciy jox ndigal, te Yàlla wax na ne jaamu leen. Waaw, kii moom soxna suñ ko may mu leew ko doom, muy bëgg a fanaani ci soxna sa dem ci Yonent bi di ko tàgg. Lu tax loolu? Kon kay nit dana dem ci nit laaj ko ndigal, mu jox ko ndigal ci jaamu Yàlla, ndax denc soxna ànd ak moom jaamu Yàlla la. Bi ko Yonent bi joxee ndigal mu dem ci soxna si nekk fa ba fajar jot. Bi fajar jotee mu julli suba di bëgg a génn, soxna si nammantikoo ak borom këram en tant que seet jeexagul, mu laxasu Hanzala ne ko bu mu dem, ndax boobu mi ngi doon bëgg a dem ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu daal di dellusiwaat nekk ak soxna si. Fi mu nekkee ak soxna si ñu tëdd ci néeg bi rek la toog rek dégg ñu tëgg annoncé xare bi, ne xare Uhud bi aywa départ nañ, dañoo war a tàmbali xare bi. Noonu mu nekkee woon ak soxna si la jug rek sol ay yéreem génn. Waaye laataa muy génn soxna si yebal na ñeenti nit ne leen dem leen ngeen waxal ma samay mbokk ne leen Hanzala jël na ma. Bi borom kër gi faatoo lañ ko laaj ne ko lu tax nga def loolu, lu tax ngay dem di yebal ay nit ñuy wax sa mbokk ne Hanzala jël na la? Mu ne ndax dafa am gént gum gént ci guddi gi te moom mën na firi gént. Gént gi li muy wone mooy Hanzala day faatu ci xare, ndax dafa gént asamaan si ubbeeku, Hanzala dugg ci ñu tëj asamaan. Nee na gént googu mu gént li muy firi mooy Hanzala dana faatu ci xare. Léegi nag bëggul nekk ak borom soxna borom këram mu dem wan ko ginnaaw faatu, munu la am firnde buy wane ne borom këram jébbal nañ ko, te dafa bëgg a setal deram. Moo tax mu utlu ay seede ca saasa bi mu géntee gént gi laataa Hanzala di dem, ba seede yi dem wax ko ay mbokkam. Hanzala noonu mu génnee dem ci xare bi, noonu lañ ko faatee. Lan moo tax malaaka yi sangu ko? Mooy jotul woon a sangu janaba. Bi mu nekkee ak soxna si noonu dañ ne xare rek mu jug sol ay yéreem, jotul a sangu janaba, ñu faat ko ci noonu. Yonent bi nee na ci la gis ay malaaka ñu wàcc di sang Hanzala. Ci la dem leen ngeen laaj soxnaam lan moo ko sabab. Biñ laajee soxnaam mu wax leen ne lii moo ko sabab. Ci la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne li daalika xasalathu l malaayika, loolu moo tax malaaka yi sangu. Mbokk yi, lii moo doon lu ñuy tënk ci histoire bërëb yi. Montagne bu tedd bu màgg a ngi nii, ñu xoolaat ko ñun ñëpp bëtu cofeel, ndax montagne bu bëgg Yenent bi, Yenent bi bëgg ko la. Waaw, bëgg ko Yenent bi bëgg xanaa baax na, wala bëgg lu Yenent bi bëgg xanaa baax na. Montagne bi Yenent bi nee na dañoo bëgg ñu bëgg. Armeel yi ñu xool leen bëtu yërmande ñeewante, mooy ñoom ñëpp dañoo faatu ci xare. Suñu borom nag nee na toppewu leen, maanaam wàcc gi ñu wàcc ndigal munoon na leen cee topp, waaye dane baal naa leen. Yàlla nee na baal naa leen ko ba toppewu ma leen. Bu leen ci Yàlla toppoon mën na régler ak ñoom loolu ëllëg yomal xiyaam, ndax dañoo mooy ndigalu Yonent bi. Waaye nee na toppewu ma leen ko, baal naa leen ko. Kon dañuy jug ndànk incha allah ñu dem jege armeel yi, ñu taxaw def ñaan ñun ñëpp ñu àndandoo ko, ñu continuer sunu ziyaar. Yàlla ñu ko Yàlla nangul. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Fii nii Yonent bi daan na ñëw di leen ziyaara si, rawatina bi mu demee bay bëgg a génn àdduna ci atam mu mujj, ñëw na ziyaara leen ziyaara tàggatoo moom sallallahu alayhi wa sallam ngir feddaleeg ñoom kóllëre. Waaye ay yoon daan na fi ñëw di leen ziyaara si. Kon li ñuy bëgg a def nii Yonent bi def na ko ba noppi. Daa am lu Yonent bi digle, te li mu digle xëy na daf koo digle defu ko, am lu mu def, def gi nekk ndigal ci nun ñu mën ko def, am lu mu digle ba noppi def ko. Ziyaara armeel yi nag digle na ko, digle na ziyaara ci cadre général, waaye daan na fi ñëw di leen ziyaara si. Ndax ku foor ci moom ñu bëggoon ko muy Hamza ibnu Abdul Muttalib, bokk ak baayam benn baay, ci xare bi la faatu, fii lañ ko denc.
Ñu ñaanal leen Yàlla, Yàlla na yërmande Yàlla wàcc ci seen kaw, waaye Yàlla na Yàlla taas ñu ci seen barke, incha Allah. Ñu bokk waxandoo kàddu yi, góor ñi mën nañ ko wax ci kaw, jigéen ñi ñu wax ko ndànk rek, incha Allah. Asalaamu aleykum. Diyaara qawmin mu'minin antum assaabiquun wa inna inshaa Allahu bikum la laaxiquun. Assalaamu alayka yaa sayyidana Hamza yaa amma rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama. Assalaamu alayka yaa asadallahi. Assalaamu alaykum ayyuha shuhadaa'u radiyallahu ankum wa an jamiici sahaaba wa askanakumul janna. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa aafihim wa'fu anhum wa akrim nuzulahum wa wasi madkhalahum واغسلهم بالماء والثلج والبرد والخطايا كما ينقى الثوب. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Yàlla Yàlla nangul ñu. Bu français baa ngi nii, mën ngeen ko jël.
Non, am na fii.
Man ngeen jël photo rek seen téléphone mu gaaw. Alhamdulilah, gannaaw bi ñu noppee sunu ziyaara fii ci Uhud, incha Allah ujaaj yi ñu ngi jëlaat seeni bus, ñu war a woyal sunuy ziyaara, incha Allah. Ku ne na xool kim dendaloon ndax mi ngi fi. Ki nga dendaloon, ah, ku ne kim dendaloon na ko xool. Ana Kebe ñëwul? Fii la toogoon. Xaaral ma xool ko, xaaral ma xool fa. Alhamdulilah, gannaaw sunu ziyaara fii ci Uhud, ñu ngi wéyal sunu ziyaara, war a dem Quba ak Xiblatayni. Waaye bu soobee Yàlla dañuy njëkk a dem ci toolu tàndarma yi ba noppi, buñ fa jógee soog di dem ci Quba ak Xiblatayni, ndax tool yi fii ci Uhud la gën a jege. Yàlla ñu Yàlla borom bi tabaaraka wa taala nangul suñu ziyaara fii ci Uhud te dolli njëggal ak yërmande ak ngërmande ci saxaaba yu tedd yi tëdd fii ci armel yi ci Uhud, incha Allah.
Dabakh Malick
am daraja.
Yiw.
Daara ji mooy daara Dabbaax Malick, di daara internat nekk fii ci Tiwaawoon Pël. Oustaz Makhtar Sarr di kilifa daara ji. Ren nag 12 xale ñoo fi mokkal Alquranul Karim, ñu doon leen sargal fii ci stade Amadou Barry, ñu amaloon ko le 10 mai. Oustaz Makhtar Sarr nag mooy ànd ak parents d'élèves yi di sant mbokku jullit yépp, rawatina ñi jàpp ci bés bi ba bés bi rafet. Yéen ñépp ñu sant leen, gërëm leen, rawatina way juru ndongo yi. Yéen ñi nga xam ne da ngeen indi seen doom ngir ñu jàngal leen Alquran, yéen ñépp ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Ñu yore woon wàllu organisation bi, waa Abna u Hadrati Tijaniyati, Serigne Mouhamad Fata Sarr, ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di gërëm waa Ndakaaru, waa biti Dakar, waa région yi, waa diaspora bi, bàyyiwuñu kenn. Daara ji nag liggéeyam day continuer. Yéen ñi nga xam ne da ngeen bëgg a indi seen doom ngir ñu jàngal leen Alquranul Karim wala daara vacances yi, ndax bu école tëjee 2 weer daara ji daañ ko jàngale ci daara vacances. Daañu jël xale bi nga xam ne dafa am 6 at wala xale bu xam ne dafa am 13 at ci góor ñi ak jigéen ñi. Kon gaaw leen ngeen jokkoo ak waa daara ji, ngeen woote ci 77 796 40 40, 77 796 40 40. Kon bu ko defee, yéen ñi nga xam ne da ngeen bëgg a jàpp ci daara ji nag, daara ji xeebul fer, xeebul ciment, xeebul béton, lépp lu leen waay jàppale rek dañ koy dugalaat ci daara ji, ndax projet bu yaatu la am. Kon nag numéro bi ñu leen jox, 77 796 40 40, mën ngeen cee jokkoo ak waa daara ji. Numéro bi am na WhatsApp, boo leen wootee, boo leen jotul, bàyyi leen seen message, waa daara ji daañ leen tontu. Numéro bi tamit am na Orange Money, am na Wave. Kon bu ko defee, ñu ngi ñaanal ñiy dem Màkka, yal na Yàlla yóbbu leen ci jàmm, rawatina lépp luñ fa ñaan, yal na Yàlla nangu ko. Ñuy ñaanal ujaaj yi nga xam ne ñu ngi demee ci Muntazam Voyage, yal na Yàlla nangu aj yépp.
Fii ku fi ñëw day yokku ba faw.